Waaw, macha Allah, maaleykum, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax, di rafetluwaat li ngeen def, di wax ni dañoo def ndogu ndax dañoo nekk si quartier boo xam ne dafa bëri ñu def conférence. Ñun ñu toog ni xalaat ne conférence yi bëri na trop, ñu ne nañ def ndogu pour jox jaamu Yàlla ñu lekk. Ndax jaamu Yàlla loolu dara gënu koo rëy, dara gënu koo rëy. C'est dañoo ay borom xam-xam ñu wax ñu loolu, moo tax conférence bëri ñu def ndogu. Ñun nag moo tax ñu ne dañ xalaat ni dañ def ndogu mu suñu première édition nag, macha Allah, sa macha Allah daal di réussir gum na. Ñu ngi ci sant Yàlla bu baax a baax ndax li ñu ci doon seen yëpp am na, ndax ñu ngi ñaan rek Yàlla na kon nag jàmm ak salaam, di ñaanal ki taxaw lii, association bi ku ko xalaat ba taxaw lii, Yàlla na ko Yàlla may gudd fan ak wér.
Ah, ndogu yi ñoo ngi sant Yàlla bu baax a baax, di julli ci sang-sang yi. Ndogu yi nag moom biñ ko waajalee yàgg, wante ñoo ngi sant Yàlla bu baax ndax waa koñ bi yëpp jàpp nañ ci. Xaalis bi moom ñëpp ku ne def nga ci sa yéene bu baax a baax a baax. Ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Dépensé nañ 150 000 ak yu sew sewaan yi nga xamante ni sans ñu compter ko. Ñun moom ñooy njëkk a demal suñu bopp, ku ñëw fekk ñu ci. Ñooy def suñu cotisation, nit ñi ñëw jàpp ci, wante waa koñ bi ñoo ñu yéene ndax ñoom ñëpp ñoo ci ñëw ak seen doole bu baax a baax a baax a baax.
Ñoo ngi lay fay bu baax a baax. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Njéeme Saw la. Waaw, li tax ñu organiser ndogu bi de, gars yi ñoo ñëw rek ak seen doole rek, ndax ñun mënuñu ko. Lii ku ko xool xam ne lépp a ngi nii ne gàññ, ñun mënuñu lii. Waa koñ bi ñoo ñëw dooleel ñu, jàppale ñu, ku nekk indi sa dërëm jàppale ñu, ndax lii affaire koñ la, bëgg boole koñ bi rek. Mu nekk suñu première édition, di ñaan Yàlla nag affaire bi bañ a yem fii, mu nekk ay ndogu ndogu ndogu, ndax kuy def lu baax moom ragal yaakaar naa suñu borom dala ciy jàppale, dala ciy jàppale. Waaye ñoo ngi ñaan Yàlla rek li ñu def nii déwén ñu yeew suñuy nag mu gën a yaatu incha allahu rabbi. Waa kay, ñoo ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di sant nag waa koñ bi bu baax a baax ak jeunes yi. Ci suba ba tey ñoo ngi fii di ñu jàppale, ah kenn toogul daal, ñëpp a ngi nii. En tout cas ñoo ngi ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla musal ci seytaane, booleel ñu suñu koñ bi mu nekk benn. Wasalaam.
Waaw, man maa ngi tudd Papi Diallo, nekk président xaw sunu gox fii ci marché Ndiarème. Waaw, sant Yàlla rek, ndax mbooloo mi ngi fi gis yëpp, yaakaar naa ne defal Yàlla moo leen tax a jóg, parce que lii ñuy def nii ndogu moo ko waral. Ku nekk génnee ci sa poos, ñu dem xool ni mu toll, ñu ndugg ci def ci li nga xamante ne ni mun nañ cee togg ñam, jox ko doomu aadama yi, parce que Yàlla sunu borom moom moo njëkk a bëgg kuy joxe ñam, rawatina ci weeru koor. Donc nag loolu moom mooy li nga xamante ne tey moom moo waral mbooloo mi nga fi gis ni soxna si. Duñ def lu dul rek dañuy sant di gërëm, parce que tey lii yombul. Tey koñ bi yëpp génn nañ, jeunes yi yëpp génn nañ, waaye du ñu wax mukk te du ñu gërëm ñi nga xamante ne ñoom ñoo ciy jàpp. Ku mel ni sunu grand Samba, wax dëgg Yàlla, muy koo xamante ne laveur la nekk fii sunu ginnaaw. Heure bu ñu xewlee mu yëkkati alalam joxe ñu, boole ci courant ak ndoxam jox ñu. Kooku loolu yombul. Dañ koy sant bu baax, di ko ñaanal Yàlla. Ku mel ni tamit tey Père Sila, ñu ngi koy sant bu baax. Imam Ba ñu ngi koy sant. Modou Faye ñu ngi koy sant bu baax. Fadal Serif ñu ngi koy sant, parce que tamit man laa yaskuru naasa laa yaskuru laaha, loolu la lislaam wax, boo santul nit doo sant Yàlla. Donc te ñooñu dañ ñoo jàppale. Ku mel ni Mamadou Yaya Ba, monsieur le maire, moom it def ci participation bu am doole, wax dëgg Yàlla. Ah, ñu koy ñaanal Yàlla, di ko ñaanal bu baax, waaye di leen sant yéen ñëpp, wax dëgg Yàlla, ndax liggéey bi bu tollee fii rek yéen la. Waaw, sant Yàlla, parce que dañ naan bikitu mbagg boo gis magasin moo ne ci xol ba. Ah, tey lii ñu tàmbalee nii, ñu ngi ko tàmbalee ci lu ndaw, waaye muy suñu première édition mu dox loolu, macha Allah. Dañuy ñaan Yàlla yeneen yi nga xamante ne ni moo ci topp mu nekk loo xamante ne lu kawe suñu njort la. Bii di suñu première édition, gis ngeen niñ ko defee, gaa yëpp nekk fi, togg yeeg ñëpp. Ñu ngi ñaan Yàlla nag bii di ñëw bu ñu mënee yeew nag sax ñu yeew nag, incha Allah rabbi. Ñu ngi koy ñaan Yàlla sunu borom bu baax a baax.